Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Asalaamaaleykum Sénégal, man la Aby Ndour. Message bi nag dama koy lancer le président de la République Macky Sall. Président, on a peur, amatuñu sécurité. Président, xale yi ñu ngi dee bés bu Yàlla sàkk. Président, seetlu nga ni ñi ñuy gën di rey jigéen yi la boobu ba tey, depuis des années, mais tanewul, tanewul de. Xale yi ngi dee, ndaw yu ndaw am avenir, war a jëriñ réew mi, war a jëriñ seeni waajur, war a jëriñ seen bopp. Jigéen yi war a dund dund gu mucc ayib, ñu briser seen rêve, briser rêve seeni ndey, briser rêve seeni baay. Monsieur le président, ñun dañoo tiit, tiit nañu génn, tiit nañu dox, tiit nañu sax génn dem di wuti ndax ñaawteef yi nekk ci réew mi. Ñu bëgg nga àddu ci, dañu bëgg nga àddu ci, monsieur le président. Dañu bëgg nga dox ci, wax ci, jëf ci ay jéego yu mucc ayib ba lii nekk loo xamante ni lu ñuy fàtte la ci suñu dund. Metti na, monsieur le président. Duma fàtte mukk le cas de Binta Camara. Ça m'a traumatisé en tant que mère, en tant que femme. Te boobu ba tey tanewul. Monsieur le président, jàppale ñu ndax ñun yow lañu jël fal la nga nekk sunu njiitu réew. Ñun ñëpp yaay sunu kilifa. Njaboot nag bu amee lenn lu ci metti, dañuy toog waxtaan ak kilifa gi nga xam ne moo ñu ŋànk, muy yow, monsieur le président Macky Sall. Tiit nañu de, président, te ndaw bu tiitee génn du wuti, ndaw bu tiitee kaaraangeem du dem wuti. Te defe naa ni sa politique yépp dafa taxaw ci xëyu ndaw yi. Waa ndaw yi xëy, ku ci xëy di daani sa doole, yaa xam jigéen nga, yaa xam góor nga, ñu dog la ak jaasi, dog la ak pompe, nangu sa alal. Alal alal la, danga koy liggéey, amul problème, mais faat doomu aadama, jël bakkenam, monsieur le président, loolu ëpp na. Gestuñu, addu ci, monsieur le président. Yow lañu yaakaar pour nga addul ñu ci lii, indil ñu ci saafara. Jaaxle nañu, sonn nañu, tiit nañu, tumuranke nañ, ndax bu ñu demee ba Sénégal mel ni li ñuy seetaan ci télé yi ci ñàkkum kaaraange, dafay xaw a doy waar, xàmmeetuñu réew mi. Ñu lay ñaan nga taxaw ci, ñu lay ñaan nga yokk sunu kaaraange, ndax tiit nañ de. Ku wax ak ku waxul tiit nga. Avec tout le respect que je vous dois, nga nekk sama président, man Aby Ndour, sama président Macky Sall la tudd, le président de tous les Sénégalais, le président de la République du Sénégal, le gardien de la Constitution. Ñu ngi lay ñaan, président, taxawal ci lii. Njaboot ji tumuranke nañu, nit ñi jaaxle nañu, xamuñu lu ñuy def, xamuñu fu ñu jëm, te bëgg nañu réew mi, bëgg nañu jëriñ réew mi. Kenn ñemeetul génn guddi. Ku amul pistolet, arme rek nekkoo ci jàmm, te arme wóorul ti njaboot. Mënuñoo ñu dund loo xamante ni bokkul ci sunuy valeur, bokkul ci sunuy éducation, dafay xaw a metti ci ñun. Ginnaaw nag yaa ñu yilif, yaa ŋànk réew mi, ñu lay ñaan rek nga àddu ci, jëf ci jëf ju mucc ayib ba képp ku tëdd sa lal nga mën a nelaw. Ñu ngi lay jéggalu lu bëree bëri, avec tout le respect que je vous dois. Jërëjëf, monsieur le président. Aby Ndour, Artiste chanteuse sénégalaise. Merci.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.